الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Salaamaaleykum téléspectateur yu Sen TV, nuyu nañ leen, daleen ak jàmm seen émission Waajal Màggal Touba. Ni ñu koy defee bi ñu dooree ci plateau bi ak léegi, noonu it la ñu koy wéyalee di waxtaan ci li nga xam ne moom moo waral màggal gi, ki woote màggal bi ak digganteem ak Yàlla sunu borom, digganteem ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tax na tey jii moom la ñuy waxtaanee, Serigne Touba ak yonent bi, paix et salut sur lui. Moom la ñu fas yéene waxtaanee. Ñu am fi nag sunu ay waxtaankat yoo xam ne dinañu ñëw ak ñoom léegi ci li nga xamante ne moom mooy plateau bi ak waxtaan yi. Waaye waajal màggal Touba, bu ñu ko waxee, dañ ci am ay rubrique yu am solo. Bokk na ci fii ci Touba, Abdoulaye Diagne la ñu ci àndal saa su ne. Safar bu ñu ko waxee boobu ak léegi, bi ñu dooree ci benn fan ci weeru safar, fas yéene jëm ci 18e jour mi nga xam ne moom moo tax ñu woote safar gi. Fépp foo dem dañuy safar, maanaam dañuy fexe di berne, yamuñu ca, daañuy wàccee kaamil, daañu jàng xasida Cheikhul Khadim yi, waxtaane Serigne Touba Khadim Rasoul. Loolu it la ñuy waxtaane ci plateau bi. Plateau bi nag du ma ci wet, dama ciy ànd saa su ne ak sama càmmiñ Cheikh Mbacke Mbuub. Nuyu naa la, ziar la Mbuub.
Jërëjëf soxna Fatou, maa ngi lay delloo am nuyoo bokki réew mi ak bokki bitim réew, yéen ñi taamu seen télévision Sen TV, nu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Amaan mbégte fas yéene seqaat ak yéen lenn ci jotaay waajal bis bi nu dëgmal, nga xam ne lu nu am ci la nu ko amee, muy 18 ci weeru safar. Fas yéene seq waxtaan nag ak ñi nga xam ne mooy sëñ Modou Diagne, sëriñ Modou Diop ak nag sama ñaari collègues yi, muy samay jëwriñ, muy sama papa El Hadj Abdoulaye Lam ak soxna Fatou Abdou. Nuyoo bàngo.
Jaajëfal nañu la bu baax a baax a baax, Cheikh Mbacke Mboup. Ni mu ko waxee, ñu am fii Serigne Modou Diagne. Serigne Modou Diagne, ñu fas yéene ànd ak moom ci waxtaan wi. Sëñ Modou, nuyu nañ la te di la ziar bu baax a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wassalaamu ala asrafi al anbiya wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Barkab Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi Cheikhibul Fadilatu Cheikh Seydi Mouhamadul Muntaqa, di ñaan sunu borom ba mu yàgg fi te ànd ak wér, te mbooleem naa la ñu mu yéene liggéey lislaam yal na ko def na mu ko bëggee. Di leen nuyu, di leen siyaare, di siyaare mbooleem ñu ñu seqal plateau yëpp. Di nuyu sunu wajur Baye Abdoulahi Lam rek ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, ak nuyu sunu jigéen bi tedd bi moom it tabarakallah, ak sunu mbokk mi nu ko bokkal mi Sëñ Mouhamadou, di suñu xarit, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak tes. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jaajëfal nañ la bu baax a baax, Serigne Modou Diop, moom it la ñuy àndal ci jàng xasida Cheikhul Khadim yi. Ziar nañ la bu baax a baax, Diop.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوطان. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوطان. عبادة ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي. وجهت كل الحمد والشكور للمالك الرحمن والسكور. ذكر الرحيم بالنبي رجيم وآله وصحبه النجوم. بالله فارقت النصارى جولي وغيره قطعا بلا تناول. بالله فارقت النصارى جولي وغيره قطعا بلا تناول. إلى النبي وجهت قبل فندري ما قد كفاني العدا كالكدري. للمنتقى وجهت فندكار ذكرا به قد كبكب المكار. للمجتبى وجهت في سفينة قبل السنة يخلد في المدينة. حديتي سفر لدى كناكري للمصطفى الماحي بلا مناكري. ملكني المليك إلا داوم ما قد كفاني العدا التساوم. نفعني النافع في المرولي بما بي يغبطني كل ولي. إلى نبي وجهت إن بافلي قبل بما به أنار محفلي.
Macha Allah, macha Allah, am na solo.
Nuyoo bi mooy lay taayal jataay bi, ndax jataayu bu ñu waxee mbaajal màggal Touba, wax woote Cheikhul Khadim bi, sant le ma sama borom, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, lii rek mooy laytaay wi. Te it ni nga ko dooree, macha Allah, lu neex la ci biir xol. Sunu papa du ñu weet ci jataay bi, moom it saa su ne def ci ànd ak ñun. Nuyu nañ la bu baax a baax, papa Abdoulaye Lam, di la ziar.
Jërëjëf maa fi Fatou Abdou, di nuyu sama doom sëñ Mbacke Mbuub, di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi, muy sëñ Modou Diagne ak sëriñ Modou Diop, di nuyu mboolem téléspectateurs yi ànd ak ñun di bàyyi xel sunu jotaay bi di waajal màggal Touba 18 safar. Di ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu ci ndam lu kawe suñu njort bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf papa Mouhamed, sangu-sang yi ziar nañu la.
Maa ngi lay delloo ziar, doomi yonent bi, soxna Fatou Abdou Ndiaye. Yéegale sa yëg waay, li ma lay wax saa su nekk, mbégteeg safar bi bu daal di dugg seen waaye wax nga daal di reetaan.
Waaw, dañuy bajantu ñun. Gis nga bu mbég mi jotee dañuy bajantu.
Xam nga dàkkantale dafa neex, bu yowmal xiyaamee sàpp yëpp daal di taxaw, ñu ne ani ki julli woon ci géej gi, Cheikhul Khadim rek képp dong daal di jug taxaw ndeysaan, daal di maa ngi di ana borom tukki bu sori bu mu yëkkati loxoom, borom wiri wiri maa yomba. Nuyu bu baax a baax Cheikh Mbacke Mbuub, géwalu Cheikhul Khadim, sama waa ji tey daal bleu blanc bleu zone la. Tabaarakallaahu. Nuyu sama wayjuru góor, sama papa Abdoulahi Lam, maa ngi koy nuyu di ko wàcce wàccuwaayam itamit. Ziyaare ñaari tërandoo Cheikhul Khadim yi nga xamante ni ñoo fi teew, bokk ci njabootu Cheikhul Khadim, kenn ki di bégle ci wàllu waxtaan ngir li sëriñ bi bind ci arab mu daal di ko jox nit ñi ci olof, taalibe yi gën di soob, ak ki nga xamante ni itam moo koy wax ci kàddu way la Yàlla waxoon ni zayyinu aswaatakum bil qur'aani, moom sama mbokk la nag ci deret. Tabaarakallaahu, ñu daal di woyal wàccaayu màggal Fatou Abdou, lu temps bi gën a dem rek muy gën a neex.
Muy gën a neex. Waxtaanu ko màggal Touba, bu ñu ci duggee dañuy dem ba Touba, fekk fa Serigne Mountakha Bachir Mbacké, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na gudd fan lool, te it sunu borom may ko wér bu baax a baax a baax, ndax sak la ci yoonu mburit, sak la ci diine l'islam, sak la ci Sénégal, sak la ci àdduna wërngal këpp. Kon nag waxtaan wi, ni ma ko waxee sànq rek, ñu ànd ci également ak sunu ay partenaire Diwaan Décor, moo taaral plateau bu rafet bu yàññ bi nga xam ne moom it mu dugal ci loxoom ci waajal màggal Touba. Donc dañuy dem ci thème bi, wax naa ko, Serigne Touba ak yonent bi. Papa Abdoulaye Lam, ñu bàyyi la Cheikh Mbacke Mouhamed ak li nga xam ne tey moom mooy thème bi ñu war ko waxtaanee jëm ci Serigne Touba ak yonent bi ak gan gi.
Jërëjëf Fatou Abdou, ni nga ko waxee léegi rek, buñ ne waajal màggal Touba 18 safar, faaw ñu ndokkeel ci ki fi toogal Serigne Touba di Serigne Touba te mot ko sëkk, di Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir, di ko ndokkeel ci 18 safar bii ñu dëgmal, waaye di ci ndokkeel itam njabootug Sëñ Touba gépp ak mboolem taalibe yi nag nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ni nga ko waxee noonu la, borom màggal gi la ñuy waxtaane, digganteem ak ka mu liggéeyali woon di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, sëñ Modou Diop, fi mu duggee dafa neex lool. Yaakaar naa ne bu fi yemoon rek sax mu neex, waaye du fi yem tey nag, ndax mbégte gu ngeen mës a am ci Grand Plateau, da ngeen am tey mbégte gu ko raw, ndax ki ñuy waxtaanee digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy thème bi, ni nga ko waxee Fatou Abdou. Kon xanaa dañuy jox kàddu gi rek ki nga xam ne nii moom la ñuy àndal ci waxtaan wi, di Serigne Mat Diagne. Serigne Mat Diagne, kon yow la ñuy teewlu ci diggante ku tedd ki ñuy waxtaane tey di borom màggal gi ak ka mu liggéeyali woon di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Papa Abdoulahi Lam, ñu ngi lay nuyuwaat la siyaare. Mu mel ni laaj nga laaj bu am solo, waaye laaj nga laaj boo xam ni laaj nga ko ci waxtoom, muy diggante Cheikh na Ahmadul Xadim Xadimu Rasul ak sangam bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi yenent.
Sallallahu alayhi wa sallam.
124 000 prophètes yëpp mooy seen sang, waaye Cheikhul Xadim nag mooy ngën gi liggéeykat.
Radiyallahu anhu.
Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bi ko suñu borom yónnee wàccee ko, dafa am ñaar yu mu ko wax yoo xam ni dafa mat a bàyyi xel. Suñu borom daf ko wax ni: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, dama lay yónni ci bépp mbindeef, fépp fu nit nekk yoon la sa yene sa yónnente àgg fa. Waaye nag ginnaaw loolu it, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, dama lay yónni ngir yërmande. Bi loolu amee nag, sunu borom waajal ko mu doon ngën ci mbindeef. Yàlla nag boole ko ak jaamam boo xam ne moom yonent bi ci boppam.
Yàlla moo ko bind ci coobareem, def ko muy gën ku Yàlla bind. Waaye tànn nag Yonent bi ci boppam nag moo demandé Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Radiyallahu taala anhu.
Ku dul Sëñ Tuubaa nag, mbaaxu ak Yonent bi amul fu mu yem. Nga ne mën naa ci am lu ma bëgg ci Yàlla. Waaye demandement bi ki am nga xam ne moom la ñu jël autorisé ko, demandé ko, jox ko service bi, mooy Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxal boppam ni Yonent bi moo ma sàkk ci Yàlla. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa Abdullahi. Yonent bi ba sàkku ci Yàlla ngir lan? Ma nekk jaama bi Yàlla buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax du mën a bokk ak ki nga xam ne cofeel moo ko yóbbu ci bëgg Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Sëriñ Tuubaa nag bi loolu amee, dundam gépp mu jeexal ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo gisee ni mu koy taggee, ci ngay xam ni kii ki muy tagg xamu ko fii, làmbatu ko fii, daf koo xam démb tey doog a ñëw. Boo demee ca muwaay bu da nga dégg mu wax benn bayit boo xam ni sëñ Mouhamed mii dana xam ni loolu ki ngay jàkkaar loolu nga koy mën a wax. Mu ne ko antal karimu anal xadimu dahran udimu fii ka sanaa yi. Yonent bi gestu mu ne ko man Xaadimu Rasuulullaah maay wax ak yow, ki nga xam ne nag moo lay liggéeyal diirub jamono ba àdduna tukki, dama lay doon ab liggéeykatu Rasuulullaah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa xamoo Sëriñ Cheikh, Sëriñ Tuubaa nee na personnalité léeg-léeg nga dégg ku koy wax, Sëriñ Tuubaa nee na kenn amul personnalité, kenn moo am personnalité muy Seydina Muhammad Rasulullah Sëriñ Tuubaa nee na àdduna dara neexu fi, dara rafetu fi, Muhammadun zinatu dunya wa lahtuha.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy bànneex bu mooy.
Boo bëggee lu neex ak lu rafet, nee na sang ba ca Madina muy Seydina Muhammad, moom rek moo neex, moom rek moo rafet. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne Seydina Muhammad bëgg naa ko mbëggee koo xam ni xajutul ci sama xol. Bu ma tibbee lu ma mën a jëfandikoo ci lu nit di jëfandikoo ci xaada, su ma ko laalee du neex. Bu ma lekkee suukar, suukar ñun saf lañ ci baaxoo xam. Sëñ Tuubaa nee na day mel ne li gën a wex ci àdduna ci man. Mënatuma lekk lu saf, mënatuma laal lu saf. Ne lu tax? Mu ne bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad moo fees sama yaram. Bëgguma alal, bëggumay doom, bëggumay soxna. Mahabbati al muxtaaru sayyiduna ubin maanina wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi dawlaw habdan qadiman lahu mutxadal. Waaw, xanaa kon jeexal na ko.
La ilaha illallah.
Sëriñ Tuubaa nee na ama benn xëy lu dul tagg Rasulullaay Juróom benn weer yi damay tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Juróom benn weer yi may julli ci moom salaatu sitta bi mat sitta tartibata ma atisha yi. Juróom benn weer may tagg, juróom benn weer may julli ci moom. Ndax kat daani ilaa mat hubbu zakihi. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba. Ñu ne ko si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mun li tax mu neex a way nag dafa am valeur. Ndax sunu borom bi mu koy tagg daf ko ne wa innaka la ala xuluqil azim.
Dëgg la.
Waaye dafa bari kersa, dafa am teggin. Moo tax Seydina Muhammad wax ne Yàlla moo ma yar, adabani rabbi fa ahsana tahdibi, Yàlla may yar gu rafet mu dikk rafet. Kon Seydina Muhammad dafay neex a way. Ñu ne Serigne Touba nga dem ci mu Jazbul Xuloob, mu ne la li tax mu neex a way, jikkoom ya ni mu rafete noonu la bindoo ba ni mu jekki ba boo ko séenee bu ne woon deret fii lamp yëpp ay fay. Kookoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Serigne Touba mu ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qattu lam yura wa lam yura fi siyami.
Wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qattu lam yura wa lam yura fi siyami.
Fi siyami.
Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qattu lam yura wa lam yura fi siyami. Seydina Muhammad Ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna
sallallahu alayhi wa sallam.
ndeysaan ndeysaan
mahmuduna farhatuna wal juudu musridiyami. Seydina Muhammad.
Wa huwa akmalul.
Inni uxaatibul jamil musalliyan ala rasul musalliman ala alwusul bi fi kallimi.
Dellul.
Salli ala almudassiri xayril wara almubassari maahil firal mutahari wa alihi wa sallimi. Seydina Muhammad.
Ndeysaan. Wa huwa akmalul wara.
Min nuuri kulla nuurin saadiyan bisana nuuru nujumi wa nuuri samsi wal xamri. Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Wa huwa alhabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaayiqu llaahi kal amlaaki wal Wa kasamawati wal ardina xaatibatan.
Wa huwa akmalu
wal barri wal bahri misla rihi wa shajari wa hakaza al jinnu aydan ma baayimiha wa kal jamaadaati misla nafsi wa shajari wa huwa akmalu wara xalqan.
Loolu laa soxla.
Wa xulqan saara wal mislu xattu lan yura wala yura fi siyami.
Waxaat ko huwa akmalu wara.
Huwa akmalu wara xalqan.
Dama bëgg bu ñu koy wane, bu ñu koy wax ñuy wane photo Cheikhul Khadim, nga xam ni kii a bëgg yonent Yàlla Muhammad.
Wa xulqan saara wal mislu xattu lan yura wala yura fi siyami.
Cheikh Mbacke, yëg nga ni juróom-ñaari at yi mu def ak juróom-ñaari weer yi mu def ak juróom-ñaari fan yi mu def wala 33 at yi mu def, dara jaralu ko ko lu dul bëgg yonent Yàlla Muhammad.
Wa huwa akmal wara xalqan wa xulqan saara wal mislu xattu lan yura wala yura fi siyami.
Sang bu tedd bi wax na lu neex léegi, bi ko Yàlla di jox garaat bi départagul pour dem ci biir géej gi la ko Yàlla ne dem gañe nga, dellu si gañe nga, dalay neex nga dem waaye xës nga ba gañe ba noppi, ndax ci biir géej gi laa la joxee maqaama yi ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zal madina.
Wa huwa akmal wara xalqan wa xulqan saara wal mislu xattu lan yura wala yura fi siyami.
Doy na ci teraanga sopp gu Cheikhul Xadim sopp yonent Yàlla Muhammad. Boo bindoon Xaadimu Rasul muy lettre, boo ko sànni woon ci dëkku naar yi, bu nu ko foree indi ko Sénégal, jaar Touba jox ko Cheikhul Xadim.
Wa huwa akmal wara xalqan wa xulqan Saara wal mislu xattu lan yura wala yura fi siyami.
Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke, ma ni doy na teraanga ñu bind lettre bind ci Xaadimu Rasul, te moo ne njool Màkka bi mu nekkee ci jamono zahir di dund, Anas moo ko daan liggéeyal, ñu tuddee woon ko Xaadimu Rasul. Waaye dama ni la bi Xaadimu Rasul ñëwee jamono ba tey, boo bindatee Xaadimu Rasul ak tampo boo ci mën a def, wàcc Màkka joxe ko, mbaa nga dugg Medinatul Munawwara joxe ko, naar bu ko mënti for bu yemee ci der bu ñuul day téye ci loxoom ni ko xam nga Xaadimu Rasul bi kenn rek lañ ci miir. Da ngay dem ba Dakar, da ngay dem ba Sénégal, dugg dëkk bu ñuy wax Touba, borom dàkkantal yu bari, boo nee daam mooy borom, boo nee Xaadimu Rasul mooy borom, boo nee borom jumaa ji mooy borom, borom tukki bu sori bi mooy borom, ki boole woon ak gaynde mooy borom, ki boole woon ak nag mooy borom, ki ya sopp Yàlla ba bëgg yonent Yàlla Muhammad, Yàlla jël garaat bi dox digganteem ak moom, buux ko seen soppe ba maam Cheikh Ibrahima Fall, moo waral laa ilaha illallah Fall.
Jaajëf waay.
Ay ca doxalal.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mouhamed, yow it macha Allah. Mouhamed.
Man dañ maa invité rek.
Ah.
Waaw, noonu noonu.
Da ngay bippe rek fi mu toll nii te Mouhamed dafa bippe
Non, imam moom il est, xaw ma li tubaab di wax, il est très fort.
Waaw, vous êtes très fort, macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, waxtaan bi am na solo. Papa Cheikh Mbacke, ñu bàyyi ko rek fi mu nekkoon.
Sëñ Mbacke.
Waaw, mu mel ne
yaakaar naa ne dañu delluwaat rek ci waxtaankat bi, ndax wax na sànq nee na sëñ Touba xam la ne buggul woon lenn lu dul rasulullahi
sëñ Modou fi nga sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax feeñ na ci mbindam. Xam nga Yàlla dafa digle ne laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun hasana, waaye nag inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina sallu alayhi. Sëriñ Touba ak bëggam sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu mel ni maa ngi woon ci wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara Lam yura wala yura fi siyami.
Jikko yi ak melokaan yi.
Waaye bu ñu dellu tuuti nag, doxantu tuuti ci xasida gu ñuy wax Sahaadatul Muridiyya fi am day xayril muslimin, di ko raaya.
Te jotaay bi tàng de.
Sëriñ Tuubaa nee na
Waaw.
mboolem yeneen ci yëpp bu ñu leen dee tudd baaxuk Seydina Muhammad a tax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne Sëriñ Tuubaa lu tax? Mu ne boo déggee ñu naan prophète 124 000 prophète, nee na bu jëlee maale Seydina Muhammad génne ko, ndax ñoom lanu baax le Seydina Muhammad moo tax.
Déedéet. Dëgg la.
Lu tax mu tax ci darajaam la leen Yàlla darajaale. Li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Tànneefu tànneefi nag mooy Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Ahmadou Bamba
Xaadimu Rasul.
Morom.
Ni mel ci digganteem ak Seydina Muhammad jaaxal na ku Yàlla bind ci melo, ci jikko.
Sallallahu alayhi
Lu bëgg neex neex nag, roy da caa war a am.
Dëgg la.
Roy bu ñëwee, boo déggee Yàlla jox yonent mu nekk exemple, kenn xam na ni kenn du mel ni Muhammad, waaye mën nga ko roy ba doon. Danaa wax ñaari baat nag, danañ koy wax di ko jaawale: xadim ak xaadim du benn. Xaadim mooy koy liggéeyal.
Dëgg la, yam ci.
Bu la neexee suba mën nga xëy dàq.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag xadimi rasulullahi la,
Sallallahu alayhi wa sallam.
mooy liggéeykatu yonent bi nga xam ne yonent bi moom la sàkku ne ko ba ci dara dugg lu ci bokkut, ba ci dara génn lu ci bokk.
Kay.
Yow rek yaa ma xam nag.
Waaw waaw.
Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne Yàlla ma xamal, allamani maa kaana xablal xalqi man kaana nii bi karama ba tirq. Ba ma Yàlla xamal asamaan amul.
Déedéet.
Kay.
Jant amul.
Déedéet.
Biddiw amul.
Déedéet.
Moo tax mu xam Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Ahmad Bamba nag, xam nga ko ma xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko dann nag, jox ko dundam, jox ko léppam, yëngoom, dalam, léppam.
Cey.
Yàlla ne ko nag loolu nga def ngir bëgg rasulullahi, daana jëfee adduna bépp bépp danañ xam ne maasee xam ne yaay xaadimu rasulullahi.
La ilaha illallah.
Lifaa'i wa ibqaa'i wa fawzi bila ana bi kawni qadimal Mustafa tatabayanu. Maami Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma borom naas.
Ñu ko waxee neex na de.
Ñu ne ko kii nga jeexal sa dund ci moom. Sëñ Modou Lamine Dagana daa wax ci Irwa lu doy waar. Ñun xam nga ñun ñëpp bëgg nañ doom. Ñun ñëpp dañu jël suñu doom di ko kaw kawal. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla daf maa nattu far aw ma jot pour am doom ju ma yëkkati baa ma koy fab.
Cey.
Ndax doom ji ma am yëpp daf maa fekk ci tukki bi, ci liggéey bi. May liggéeyal Seydina Muhammad.
Bi leen tudde yëpp.
Cheikh Mamadou Moustapha borom Daaru Xuddoos, ki jëlee Serigne Touba Touba Njaareem yóbbu ko Touba, defar jumaa ji, kuñ ko tuddee? Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy njol Aminata. Sëñ Modou Moustapha nag daa niroog Seydina Muhammad lu bare bare bare. Moustapha la tudd.
Waaw.
Abdoulaye baayam, Amina ko jur. Aminata loo ko jur, mu Xaadima ko jur, Abdoulaye ko jur.
Ndeysaan.
Moo njëkk defar jumaa, gasub raay ngir defar jumaa. Kooku Seydina Muhammad lañ ko tuddee, mu doon njàmbaar ga. Day wax sëñ Bamba ma jur waaye jub rek a ma doy.
Dëgg la.
Te njub la Yàlla yónnee woon Seydina Muhammad. Baqara ba mi na gën a wa naas hudan wa rahmatan.
Kese.
Képp moo tax sëñ Modou Moussa jub. Cheikh Mamadou Fadal Mbacké borom di nekk sàmm, borom Touba boobu ak Aliya, ñu tuddee ko kan? Seydina Muhammad Rasulullah Borom Kazu Rajab.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ñu waxee Kazu Rajab rek suñu xel dem ci sëñ Fallu. Kuñ ko tuddee? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba Cheikh Mamadou Lamine Bara borom gën mi nag Mbacké Kajoor, bàyyi Cheikh Sidi Mokhtar mi ñuy jël te noppee gunu ku nga faye Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mamadou Bachir borom beeg mectar bi, habli safinata bi kullil janna min daatil minna yasal minna. Bàyyi Serigne Mountakha Mbacké ka Serigne Touba ñaanal naan zurriyatan tayyibatan tujaddidu na nabil Mustafa tajtahidu. Rasulullah la ko faye.
Nabil Mustafa ci jant.
Cheikh Abdoulahi borom dër bi, Rasulullah la ko tuddee. Cheikh Abdoul Muhayminu, Seydina Muhammad la ko tuddee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Abdoul Fatah, Rasulullah la ko tuddee. Cheikh Abdoul Baaxe, Rasulullah la ko tuddee. Kooku mooy Xaadimul Mustafa Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké borom góor Yàlla.
Wajal maqaami maqaamal murtada.
Anasi.
Wajal maqaami maqaamal murtada Cheikh Murtada Nasil. Wajal maqaami maqaamal murtada Cheikh Murtada Nasil. Fi xidmatin wa kasaanin azil harani. Anta alkarimul jawaadul murtada xuluqan julli bi nasrika inni alyawma suwazani laka matabi wa sukurin birida ya wasian wasatali bi murtada almurtada azkal muzakkal atqa ya man bijaayi fataxtaraqa Cheikh Murtada wajal bihi nazmiya nazman murtada wa taxini bi jaayi soo alxada Cheikh Muhammadul Murtada. Yal na Yàlla yeggaleel Cheikh Murtada lii mu finaal ba benn doomi Sénégal dootu fi jóg jàngi xatar. Cheikh Murtada kii ku ko xam jariñ na la, boo ko yëgee boo ko yëgul defal na la. Wolof leen na bay woo gis am na déemu muy fore. Cheikh Murtada mooy sama déem, man ci moom lay fore.
Cheikh Murtada góor Yàlla. Sëñ Bamba Rasulullah la ko tuddee. Mel ni daa am ku ñëw ne sëñ Tuubaa yow xanaa ki nga tuddee yeneen bi doo tuddee sa mbokk yi doom. Habibullahi la maamam tudd. Muhammadul Xayri la maamam tudd. Sëriñ Mbàkke Mor Anta la baayam tudd. Sëñ Tuubaa ne déedéet, jaayante gi ma jaayante Seydina Muhammad du ma ci boole kenn. Man la ma am Rasulullah la ko tuddee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullah nee na bépp yaram woo xam ni xol boo xam ne dafa bëgg Seydina Muhammad matalu tawxiid yi xarama la wa jasadi wa mina naari. Bépp xol boo xam ni yaram wu ko am, xol bi ci boppam, yaram wi ko am, borom dafa bëgg Rasulullah. Seydina Muhammad nee na woo yaram borom du dugg safara ngir bëgg Seydina Muhammad Rasulullah. Sëñ Tuubaa ne balal ma ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ayaa xaadimal muxtaaru laa tantasaabuhu. Ayaa xaadimal muxtaaru.
Ayaa xaadimal muxtaar.
Yow xaadimal Mustafa bàyyi ba sax baara ma mi dana Cheikh.
Ayaa xaadimal muxtaar, ayaa xaadimal muxtaar.
Waaye yow mi nga xam ne yaa way Seydina Muhammad Rasulullah.
Ayaa xaadimal Muxtaar, yaa xaadimal Muxtaar.
Waaye yow yaa xaadimal Muxtaar la tanta saaba.
Ayaa xaadimal Muxtaar, ayaa xaadimal Muxtaar.
Waaye boo woyee Seydina Muhammad bàyyi saxaaba bi day mel ni way wa daa des.
La tansa sahbahu fa man yansahum fal madhu madhan muxattaw. Ayaa xaadimal Muxtaar.
Abubakarin.
Abubakar Sadiq zo sidqi wal wafa.
Jàmbaar jooju Seydina Muhammad altine la feeñ ba mu feeñ talaata.
Rafiqu nabi al Mustafa al xaara al ma.
Kooku mooy baay jànq ba.
Abu Afsin al Faruq sarwaahu naadirun.
Moo gën Rasulullaay ca xuntu ba.
Bihi tasaddi Mustafa is yusaasiw.
Moo yor ñaari gileem.
Afi sahbi man dahabna afaan sal haya.
Moom Abubakar xam ne bis dana ñëw ñu génne leen Makka.
Law noor suma noor nihmal mubawiu.
Keroog ba Yàlla wàccee sourate Yaasin.
Abu Sibti al Muxtaar wa huwa ibnu ammihi.
Na njool Makka yow génn dëkk bi.
Aliyun ala faxtira nihmal mujarrawu.
Bopp dem la Rasulullaay def dem seet Abubakar Sadiq.
Asahaba rasulillahi inni xadimahu.
Ba mu demee mu ne ko ñun kat jaaxle am na.
Muhibban lakum fillahi wallahu yaklawu.
Ñun kat jaaxle am na ndax dana war a génn. Mu ne ko waaye nag sànnil sa bët, mu sànni bët, mu ne ko ñaari gileem yi maa ko gënoon yar ko ngir xam ne bis du ñàkk. Abubakar nag mooy bàyyi jànq ba. Seydina Muhammad soxnaam yépp ñu mës a dëkkoo mës nañoo jaar fenn ba mu des ab Aysatu. Abubakar siddiquna si sidqi wala faaq rafiqu nabiyil Mustafa qaala anhu. Demal ci Omar.
Abubakar Sadiq zo sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa qaala anhu.
Omar laa soxla.
Abu Afsin al Faruq sarwa yunadiun.
Jàmbaar jooju Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké bi nga xamante ne nii nodd nañ, kan moo tax ñu nodd Omar?
Amisa bi man daaw na fa nasal aya. Abu Afsin al Faruq sarwa yunadiun.
Kooku nag mooy bàyyi Habsatu.
Bi tasadina al Musa is yusasiu.
Kooku nga xam ne bu mosoon a dugg ci mbedd seytaane seytaane day daw.
Afisa bi man daaw na fa nasal aya.
Kooku moo taxaw ca Kaaba gi ne képp koo xamante ne nii bëgg ngaa jirim ba sa doom jirim ñëwal fii ci Kaaba gi.
Law noor suma nooro suma noor nihmal mubayu.
Borom ñaari leer ya lu tax mu nekk nooru suma nooru neex man.
Law noor law noor law noor suma noor.
Seydina Muhammad moo ko jox ñaari doomam, daf ko jox doomam mu génn àdduna mu fabaat Zeynabu jox ko ko.
Jox ko Umu Kalsum mu dem mu jox ko Zeynabu waaw.
Muy ñaari leer mu ne nuuru law nuuru suma nuuru nixmal. Ndax lan mooy borom njàmbaar ga. Demal ci Aliou borom kersa ga.
Abu Absiti al Muxtaar wa huwa ibnu ammihi.
Serigne Mohamed kooku mooy ki bari kersa ba daawul gis boppam.
Aliyun ala faxtiira nihmal mujarrab.
Kooku Seydina Mohamed fanaan na di ko ñaanal Yàlla njéggal.
Asahaba rasulillahi inni xadimuhu.
Ndax la ko def lu bari kon bu ko defee rek ñu delluwaat plateau bi gars yi ngeen.
Muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw.
Am na solo, am na solo. Lii je pense que wane na ne Serigne Touba léppam daf ko joxoon suñu sang ba gën gi mindeef.
Dëgg la.
Di yonent bi, paix salut sur lui. Kon nag moom it mu roy ko ci lépp rek. Roy ko ba jël njabootam yëpp, wax nga ko, tuddee ko ki nga xam ne moom mooy yonent bi, waaye it roy ko ci doxin, roy ko it ci jikko, roy ko ba ci dëkk yi nga xam ne sanc na ko.
Dëgg la.
Dañu ciy ñëwaat parce que yaa ngi ci point ba am solo, mais dañuy dem jëli sunu ay rubrique parce que ci la bokk. Rubrique yi bu ñu ko waxee, bu ñu waxee màgg waajal màggal Touba, Touba dafay am actualité yoo xam ne dafay am, bokk na ci nga xam ne def nañu ko keroog ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe gi ci ndox mi, mais terewul pexe am fa ndax ña nga cay wàccaay laak lépp loo xamante ne nañ fexe ba nit ñi daañu màgg si du ñu am jafe-jafe. Dañuy dem jëliwaat beneen thème boo xamante ne sunu ndaw Abdoulaye Diagne defal nañu ko foofu nga xamante ne moom mooy Touba, ñu dippee rubrique bi fii ci Touba.
Màggalu Touba ñu koy waajal ci fànn yu bari te wute. Ndajem àddiyey deret ñu amal ko ci Touba.
Madakaw nag dafa dem rencontre banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni en 2016. Bi ñu demee ñu waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nam, ñu xamal nañu ne buñ masaana dugg màggalu Touba dañu am problème mu deret ba dañuy dem di ko sàkku jee Dakar ak Kaolack fu nekk ngir renforcer seen banque de sang bi. Te jàpp naa ne nit mënta defit ci màggalu Touba gi nit ba ca bésub 18 safar ba lu gën a màgg yëkkat sa deret joxe ko te suñu borom tax. Loolu jàpp nañu nit mënta def ci safar gii lu ko gën a kawe. Ci la Madakaw jaayante ak banque de sang bi ne leen bu soobee suñ borom saa yu ñu duggatee ci weeru safar gi Madakaw dana engagé wu bu doonte ne 100 personnes sensibiliser leen ñu jàppale leen ko seen banque de sang bi joxe ko addee deret.
Lii tey jii Galas def war na ku ne, war na bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, parce que tey bu dee jël maye lu mat 100 postes, xamoo ñaata vie la mën a sauver, te benn benn poste de sang mën na sauver ba trois personnes, parce que léegi technologie bi jàll na ba léegi sang total dootuñu ko joxe, dañuy joxe plasma, joxe plaquette, joxe sang total. Kon jàppal ne yow benn poste de sang bi nga joxe maye faj na ñetti nit Ba jëm ñeenti nit, parce que technologie bi moo jàll foofu.
Ndax banque de sang bi ëpp na muy ñàkk deret ci xew-xew bu doy ne màggal gi.
Benn banque de sang la ñu am boo xam ne banque de sang bi ñu yor daanaka day couvrir boo xoolee faneen yu baree baree bari. Bu ñu demee nag ba banque de sang yi dem problème mu deret, population bi ñoo war a jóg solal seen dàllu bopp, xool ne maye deret dafa bokk sax ci ak jaamu Yàlla, mais dafa bokk ci wér gu yaram. Bu ko defee malade yi nga xamante ne si ne dañuy nekk ci hôpital yi tëdd di feebar, ñu mën leen a jàppale, rawatina nag bis bi ñu jëm di màggalu Tuuba. Ndax màggal ku ne gis na ne accident yi léegi-léegi daf daan bari. Yàlla nañ suñu borom suturaal nag ci barke borom bés bi ba ren jii màggal Touba 2022 bi mu am benn accident. Mais jigéen ñi wérul nit gis nañ te it ak ñi nga xamante ne si ne dañoo feebar, ndax malade yi léegi ni ñu baree. Léegi boo manqué deret dem ci banque de sang bi, ñu ne la kat amuñu deret, li ñu mujj obligé mooy nañ woo ay bokkam mu ñëw maye deret. Te nit lu mu bañ a bañ a bañ a bañ a maye deret, buñ nee nañ woo ay bokkam, ay bokkam danañ dikk maye deret. Léegi nag balaa suñu banque de sang bi di toll foofu, ah population bi di jógal seen bopp, xam ne devoir la ci nit ki.
Joxe tuuti ci sa deret ngir wàllu ay bakkan.
Maye deret, c'est pour sauver des vies. Ñun surtout ñun jigéen ñi, am nañ suñu moroomi jigéen yoo xam ne tey jii ña ngay mucc, manqué nañ deret. Ah, am na ci ñoo xam ne ñii dañu ëmb, manqué nañ deret, te ñooñu ñëpp ak ñi maar dem si ñi nga xam ne dañuy jalis, ñooñu aussi soxla nañ deret ji, parce que luy sauver ay vie rek, nit ñi seen bopp ñoo ko war di def, ndax ñun ñi ñoo koy soxla. Fi mu ne mun naa ko soxla tey tey, sa morom mun na ko soxla suba.
Ni maye deret méttiwul, ñaan deret mooy li mitti.
Suñu sang bu tedd ba nag, Serigne Saliou Mbacké, daf ci waxoon wax ju am solo. Dafa ne woon maye deret jii ngeen di def nii dafa mel ni man ngeen koy defal, ndaxte képp koo xam ne jël nga sa deret maye ko nit kooku mucc, xamal lépp loo xam ne sa sootoo de ci moom, xamal ne yaa ko meññ. Te waxi Serigne Saliou jooju dañuy toll fu ñu toll di ko dëggal en tant que ndaw dëkk bi, en tant que citoyen dëkk bi.
Soxlas deret ci jamonoy màggalu Tuuba am solo lool.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar.
Abdoulaye Diagne, merci beaucoup. Bu weesoo fii ci Touba nag safar, ndax 10 at ci ginnaaw wala 5 at ci ginnaaw, bu ñu mësaan a wax màggal Touba la xel yi di xalaat, ndax bés ba moom ñëpp xam nañu ne oto dana dem Touba, avion nit dana fa jógee biti réew wàcc ci aéroport yi fas yéene dem Touba. Nit ñi sax daañu jël gaal dem Touba, waaye xalaatuñu woon ci ay jamono ne dinañu dem di def safar ci benn fan ci safar jëm ci 18e jour bi nga xam ne mooy 18 safar bi. Foo dem ci Sénégal dañu fay màggal safar, biti réew dañu koy def, nga dem également ci sous région bi dañuy def li nga xam ne moom mooy safar. Ba tax na ñu indi rubrique bu am solo bi di safar, ànd ci ak sunu ay ndaw yi nga xam ne ñoo ñuy jëlal safar yi nga xam ne am na ñëwaat léegi ci plateau bi.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di ñaan sun borom defal nu tawféex ci màggal gi, di laabiré sama bopp, di laabiré mbokki taalibe yi. Sëriñ Tuubaa bi mu wootee bis bu màgg bi, daf ko def muy suñu bisu rawukaay, def ko muy suñu bisu wut Yàlla, waaye def ko muy suñu bisu moom li mu am ci suñu borom te bëgg nu cee sédd. Loolu moo waral mu wax ne koo xam ne sama mbég sa mbég la, koo xam ne mbégum Sëriñ Tuubaa sa mbég la nag, war ngaa fexe ni nga koy wute mu sell. Sellin wi mooy ñu fexe ba xam ne Tuubaa dafa ñaanoon ni waccaxlu dë ban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi wa daara xilaasin wa sidqin wa wara, waaye wa daara sunnati wa man jan min bidaa. Lépp loo xam ne ci bidaa la bokk, lépp loo xam ne méngoowul ak lislaam, borom dëkk bi bëgg ko ci dëkk bi. Buñ xamee loolu nag, dañuy xam coono bi mu daj ngir jot ci dëkk bi, ndax laataa muy jot ci dëkk bi ay sart la ko suñu borom tabaaraka wa taala tegal. Te kii fi nekkal sëñ Touba tey di Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, ak porte-parole Cheikh Mouhamadul Bachir, ci seen soññee ci màggal gi ak ndigal li bokk na ci communication bi, ñu fexe ba xam nan la ñuy màggalee. Bokk yi, nañ leen dem màggali wuti ci yool bi te bañ a dem màggali ngir def ko modd. Màggal du modd, du lug, du ay yére yu ñuy xotti di ko nuróole, te nuróole gi li muy bari donte taar taar la ci màggal gi dana ko rafet, waaye xotti ay mbubb taf ci photo yi sëriñ bi wala ñu ñaw ko ñawinu góor ngir def ko modd màggal rek noonu, te du tax nga dem ca cin ya, du tax nga nekk ca mbale ma, du tax nga nekk ca njàng ma, du tax nga nekk ca durus ba. Loolu taxul ñuy wax màggal, parce que du pour mannequin, du pour défilé wu, du pour puukare wu. Te kat nag daaw am na lu fi jaaroon ci wàllu comportement màggal, te ba mu jàllee mu jur coow yëpp. Yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Lépp lu waaye di wane, na ko wane ci bernde yi, na ko wane ci jëf ji, na ko wane ci sellal, ndax loolu la sëriñ bi woote ci dëkk bi. Même ba ci clip yi nuy génnee dañ koy wax, ndax lu loo xam ne war na accompagner màggal.
Mën na nekk son boo xam ñëpp danañ ko déglu, mu am ay message te du ànd ak li nga xam ne nii tey boo demoon ci rajo jumaa ji di ko fa teg ñu interdit la ko, wala boo demoon ci sëñ Muntaxa doo ko tegal ne ko déglu ko. Lépp loo xam ne nag suñ toogee ci kanamu sëñ Muntaxa duñ ko def, nañ fexe sàmmanteeg loolu ba bañ koo def ci màggal gi ngir rax ko ci. Ndax nit kat dana sàkku wut lu baax dem ba ci biir saytaane defiyee ko mu indi ca leneen lu jàpp ne ca la bokk te bokku ca. Te màggal gi kat mooy sunu benn bis bu nu am ci année bi boo xam ne ni moom la ñu sëriñ bi wax ne buñ doon wut mbégum sëñ bi dañ naan màggal gi ci lañ koy dàkk, ndax moo ne koo xam ne sa mbég sama mbég la. Nu góorgóorlu gunge sëriñ bi, jàppale ko ci màggal gi, waaye itam defal ci sunu bopp, defe ko ni mu ko bëggee, mu méngoog dëkk bi, méngoog bis bi, méngoog sunu jëmm. Bu njëkk ba kat mag ñi daanañ xëccoo kuy màggale da nga naan duma fóot sama yére, sama kër laa koy fóote ji, ndox ma su ma paree def ko ci biteel tuur ko ci sama kër, sama xale yi ku feebar ci laa lay sang. Gëm-gëm la woon rek, donte léegi civilisation sax ak ni ko gaañu di waxee, soo ko waxee ñu ne ñooñu dañu wér di woon, waaye seen gëm-gëm a tolloon foofu. Lañ doon jàngale mooy dem nañ Tuubaa ba ñëw, seenu ñaq lañ fa amee, te ba ñuy indaale seen ñaq indaale nañ ngërëm. Waaye léegi bu ñu demee ba màggal Tuubaa bu jotee, jigéen ñi góor ñi doo leen xàmmee, ndax góor ñi ak jigéen ñi dañuy soli caaya moderniser ko, jigéen ñi tam soli caaya moderniser ko, ñu sol yére góor. Suñ àndee di dox ci benn pàkk nañ xam ne dakkuwuñu bëgg-bëggu sëriñ bi ci lim jàngalee ak ni mu bëggee ko wuy si, te loolu du doxinu yoon wi. Ñoo ngi leen di ñaanal màggalu jàmm ak seen télévision bu mag bii di Sen TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Jaajëfal nañu leen bu baax a baax. Lii dafay firndeel rek ne sëñ bi moom tànki kanam rek la am, amul benn yoon tànki ginnaaw, ndax safar bi daanaka firndeel na ko. Dañuy wéyal waxtaan wi ndax nekkoon na ci point bu am solo. Ñu bàyyi ko mu continuer waxtaan bi. Waaw, Père Lam, papa ah.
Ni nga ko waxee léegi papa.
Waaw.
Tolloon na ci yonent bi foo xamante ni neex na, daw na yaram lool, waaye dama seetlu ñett yoo xam ne Cheikhul Khadim daf koy def ci yonent bi. Cheikhul Khadim dafay wax ak yonent bi jàkkaarloo ak moom. Cheikhul Khadim dafay wax ak yonent bi ni kële.
Kële.
Kële. Day wax ak yonent bi, wax nga ko sànq ni ko antal Khadim.
Antal karim.
Antal karimu anta mooy koo jàkkaarloo.
Koo jàkkaarloo.
Mooy leen mu xaataba anta yow.
Xaataba.
Léeg-léeg day jeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel ni ki muy waxal dafa nekk mu sori ko, huwa nabiyu wa rasul wal xalilu Waaye day wax ak moom ba caag mu ni ko zaaka kële.
wal habib.
Zaakal malazu lazi arjuna najaata bihi dunya wa uxra fa layti xawluhu
najaatuhu
Cey.
jaaru. Muy cofeelu Cheikhul Khadim diggante bi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Papa Abdoulaye moom la ñuy waxtaane.
Macha Allah.
Jërëjëf Mohamed. Sëñ Mbacke. Yaakaar naa ne bu ñuy wax diggante Cheikhul Khadim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ci am lu yéeme loo xam ne nii bokk na ci li gën a jaaxal nit ñi. Mooy mbind mi sëriñ bi bind jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax niñ koy waxee rek, Mohamed wax na ko léegi, dafa jox léppam Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, li mu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah papa, sëñ Modou, relance bu am solo ngoogu mooy lan? Mooy sëñ Tuubaa dafa ne karamatu xattu yadi, mais miracle demeure dans mes écrits. Waaye dégg nga tam bay di nga indi léegi mooy salatu sitta bi mat an sitta tati baata maat shahi. Damay xaajale at mi 12 mois yi, juróom-benn yi ma koy julli ci moom, juróom-benn yi ma koy tagg. Ma bëggoon nga ñëw ci di xattu yadi Cheikhul Khadim jëm ci ngën ji bi def sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, jërëjëf Baye Abdoulahi Lam. Serigne Touba moom mi mu ne dana yonent bi rek moo tax bëriwut looy dégg nga ne diw Serigne Touba def na ci moom machiat, bind na ci moom di ko wax. Waxuma ne amul de, waaye bëriwut kon. Ndax la nee na su ma nee ces sama xalima, rasulullahi sallallahu alayhi wasallam day ree. Rasulun la xati bi mawlidi yadoo mun la naa bisran yafi xayra mawlidi. Ma ne su ma nee càpp sama xalima rek dama mën a wax, ndax yonent bi ay dégg day feeñ muy xaar, ndax xam na ne man dama koy bég, dama koy bégee.
Dëgg la.
Dama koy bégal. Nee na ma sama mbind mi daf may bégal. Sëñ Tuubaa nee na sama mbind mi ku dul rasulullahi boo ko jàngee mu dolli la. Ndax lan mooy sama karaama. Karaamatu xattu yëtti. Sama karaama mooy sama mbindum loxo. Aka doy karaama. Moo tax wax gasaana ilaahi bil munaajaati. Na Yàlla nag dafa nag gaa yu baax yépp na leen baax ngeen lool, am ngeen taraanga, am ngeen tedd nga, waaye nag Sëriñ Tuubaa laa leen tegtal dala alayal ulama wal awliya man laa yasa lu huwati wa awliya xasidati faaxat xasaayital kiram wala taquulu abadan xayral maram.
Foofu rek la.
Waaw.
Li nga wax neex na de jarbaat xaw ma.
Foofu rek.
Man laa yazaalu xuwati wa awliya xasidati faaxat xasidati faaxat xasaayid alkiram wali naqulu abadan xayral maraam hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munaasi'an wa axzaahu almalik ma tawajjaha nasara laahu li bila ilaha illa laahu qawliya qawlun yuxjilul marjaana waddura wa yaaquuta wa sajjaana wa tawalifiya bil muxtaari junnata kulla xaarin anin naari xasidati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarbiya wa kitaabati bil muxtaari junnata kulla xaarin anin naari.
Wali taqul abadan xayran muhjilatun kulla muna ja sanallahu bila wadura wasajja wa kullu xayri. Foofu la sëriñ bu kawe bu mag kookoy sëñ Bamba. Jërëjëf sëriñ Modou Diop.
Ah, Papa Ablaye,
Dafa mel ni
Xasidati faaxat.
Kenn musu koo gis.
xasidati faaxat xasaayital kiram. Li yéeme ci bayit bi, xam nga xasida gi gàtt dafa gàtt. Sëriñ Tuubaa nee na sax boo xëyee jàng ko ñu bindal la yool ko xare Badar.
la ilaha illallah.
Te xare Badar ku ko fekkee shahid nga.
Xare Badar shahid ku dee kenn du la sang.
Waaw.
Des martyrs.
Mooy ñoo xam ne Yàlla nee leen yéen lu ngeen mën a tee def jéggal naa leen ba pare. Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom may na ma ci sama xasida gii lisaani ilaahi bil munaajaat, kooku xëy jàng am yoolu xare Badar.
Kenn du la laaj ci biir bàmmeel.
Waaye Yàlla yëmu nag man foofu njëriñu xasida yi, ndax rasulullahi ki xasida yi jëm moo foor, moom la Yàlla fooral.
Sallallahu.
Koo gisati mu foor, Yàlla nga fooral ci darajey rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, dégg naa dëgg de.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ne boo bëggee xam ma xamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maqaamaatu xayral xalqi an xayri rabbi muxayyabatu fal taqra an suratu najm ca muqaddimatul amdaa. Demal ci xasida sa lam yëddu. Sëriñ Tuubaa nee na jaamu Yàlla 12 weer yu Yàlla nangu. Jaamu Yàlla nag yomb na, waaye Yàlla nangu ko moo jafe. Sëriñ Tuubaa nee na mooy sama tegtalukaay. Huwa nabiyu wal rasulu wal xalilu wa huwa alxabibu wal imaamu wa dalil baraahu badihu min xayri jamaa wa zannoon xuduusu an xayri kama kawnu nabiyal muntaxa Muhammadin xayral waral muxtaaru inna samadi.
Cey.
La ilaha illallah.
Ci moom lay tegtaloo.
La ilaha illallah.
Lu may jëf du ma jekk-jekk rek bët jaar bët fee, damay xool yeneen bi doon jëf ma di ko jëf. Mooy sama imaam. Bu ma taxawee ci minbaru jàkka ji Rasulullaay lay roy.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu.
Mooy sama tegtalukaay. Bu ma bëggee wut modèle, Seydina Muhammad doy na ma modèle.
Huwa nabiyu.
Dëgg la.
Ndax moom kat wa zanoon xuduusu an xayri kama, lépp lu ñaaw Yàlla dindi na ko ci moom set wecc wecc wecc, moom Seydina Muhammad.
Ay moo tedd waay.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Sunu waa ji.
Moo tax doomam yëpp mu tudde leen ko. Ma bi may wax sànq dama fàtte jàmbaar Cheikh Abdou Khadir Mbacké, imam al akbar. Kooku nga xam ne moom Cheikh Abdou Khadir Mbacké bokk na ci doomi Sëñ Tuubaa yi ëpp lu mu gis Seydina Muhammad ca Baxdaad.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Imam goo xam ni Sëriñ Tuubaa nee na Abdou Khadir daf maa niru, moo ki niru Rasul Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafa. Bu doxee ña xamoon Sëñ Tuubaa bi ñu gisee Sëñ Abdou Khadir dañu Sëñ Tuubaa ngi nii. Julli Sëñ Tuubaa ga noonu Sëñ Tuubaa pasaan sëlmal, sëñ ma dem moom dagana nee na bala ngaa gën a bëgg Sëñ Tuubaa bu sëlmal julli.
La ilaha illallah.
Nee na bu dee asalaam noonu muy war a ngi ko yàkkal ak mboolam door a wëlbati ko penk, ndax moom penku lay jublu, waaye boo sëlmal julli faaw nga war a ngi.
Jaan jërëjëf.
Nee na bu dee war a day wër Rasulullaay.
Sama papa day daanu de.
La ilaha illallah.
Cheikh Abdou Khadir moom nga xam ni
Sama papa day daanu ak sama papa Ablaye Mbaye Peex.
Ay.
Bu fi nekkoon day
Ndeysaan. Alaaji Ibrahima Peex ñu ngi lay nuyu papa di la ziare.
Moom boo tuddee sëñ Abdou Khadre moom ñoom ñaar moom sama papa Ablaye laay ñu daanu.
sama baay de bu fi nekkoon ndeysaan ba xool photo bi
Daanu na fa mu nekk, daanu na fa.
waajaa ngi
rangoñu tuur na.
Li peex doon wax photo bi, waaye
doomi soxna mi sama sa jaa ngi
Waxaat ko li nga wax neex na waajaa ngi dee leen ko wax, dee leen ko waajaa ngi.
photo bi sëñ ma yóbbu. La ilaha illallah.
waajaa ngi.
Waaw kay dee leen ko wax.
Alaaji Maodo Sylla nee na imaam yëpp seen imaam ngi.
Oh.
Waaw.
Kii mooy ko ragal Yàlla, mooy mu leen tuddee Abdul Xaadir, Xadiru Qaadiru Muxtadir, ñu ne Abdul Xaadir.
Waaw. Taqi xaadir wari'u.
Ah.
Ku sam
Cheikh Abdul Xaadir
Ah.
jàmbaar joo xam ni dafa dem Makkatal Mukarrama ak Makka siyaare Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn naar di ko xool bi yàgg mu ne ko ana Rasulullah, xanaa yow yaa yonent bi?
Waaw.
Mu ne ko duma moom de, waaye fu mu teg tànk ma teg sama bos.
La ilaha
Waaw.
cay.
Ne xanaa yow yaa yonent bi? Mu ne ko déedéet, duma moom de, waaye fu mu tegee tànk ma teg fa. Ba muy ñibbi si nee na bi mu teg tegalee kaaba gi dafa am leer gu bàyyi ko ci ba raw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëg ci kawam.
Oh.
Cheikh Abdou Khadir damaa bëgg yonent bi, Sëriñ Tuubaa rek laa ci mënta waaye ku dul Sëriñ Tuubaa ma la gën a bëgg Seydina Muhammad.
Cey.
Kooku Cheikh
La ilaha
Day sëñ Tuuba bu
Abdou Khadir Mbacké imam yi.
illallah. Ndeysaan.
Waaw waaw.
Waxtaan waa ngi bëgg a neex.
Cheikh Abdou Khadir moomu nag jàmbaar la joo xam ni kenn la.
Day sëñ Tuuba.
Ndeysaan. Lin xaadatul ujuri wal masalihu bi tayyi wal gis ba inni salihu.
Ah, tudd nga jàmbaar Serigne Saliou Mbacke, borom jàpp na la ndaw ka borom xel ko kan woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa daan def ca mag ñi, donte Yàlla woon ko ma barkeeloo ko.
Ah. Borom jamono.
Saalihu lil xaalitil wujuudi wal masaali bi tey wa jismi inni Saliou.
La ilaha illallah.
Serigne Saliou mooy Serigne Touba.
La ilaha illallah.
Ñëpp xam nañ ne Serigne Touba, Serigne Saliou mooy Serigne Touba.
Dëgg la.
Ma jóg tawee na ndax diiwaan yaa ni mbër mi fi raw.
Amaana koy bàkko yaa ko jox la mu yor ku rek ku andi lii na dem xel ko ba gis la fa ñor. Cheikh Béthio Thioune, Serigne Saliou Mbacké.
Salli ala Saliou wa huwa muslim.
Sidqi.
La jàmm.
Salli ala Saliou wa huwa muslim. Sadiqu sidqin salatan lisliwa. Wa hab li al ilma sahih Wal amal.
wal amal. As-saliha.
As-salih
alladi yukammilu al amal. Kay yàggal sama liggéey Sëñ Tuubaa ca Noor Daaree ni.
Salli ala Saliou wa huwa muslim.
Waaye def leen ni ñu màggal Serigne Saliou Mbacké, borom njàpp ndalam Ndofane, borom xel ko, borom jaaga.
Wa hab li al ilma sahih wal amal.
Kooku moo ne woon ku dul Yàlla ni bi jaam yi ak boo ma man ci jaamu Yàlla yi.
As-salih allazi yukammilu al-amal.
Kooku moo bëggoon Xaadimu Mustafaa ba jeex tàkk.
Wal amal as-salih allazi yukammilu al-amal.
Kooku nag moo fi bàyyi doom ju baax, dem baax na waaye bàyyi fi doom ju baax moo fi bàyyi Serigne Cheikh.
Alhamdulillahi yow yaaram bi Serigne Saliou Mbacké kenn gënu la. Buur Yàlla seede na ni yow yaaram bi kenn mënu la.
Kooku Serigne Amsatou Jaxate, jarbaatu Serigne Amsatou Jaxate.
Nay waaye man gis naa ku buur sama bët.
Sey Serigne Saliou.
Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké moo buur sama bët, yaaram baa ngi kenn bañu la. Yéen gaa yi diine yi déglu leen ma wax leen ki fees sama xol.
Serigne
Serigne Saliou Mbacké moo fees sama xol, yaaram baa ngi kenn bañu la. Serigne Saliou Mbacké xolu cofeel gi fi man ci Serigne Saliou si di yëngu na tey ma dal di jóg man mii di la way, yaaram baa ngi kenn bañu la. Yéen gaa yi diine yi déglu leen ma wax leen ki fees sama xol. Serigne Saliou Mbacké moo fees sama xol, yaaram baa ngi kenn bañu la. Lu baax du baax ba su baax, waaye Serigne Saliou Mbacké kii moo jàll baax baax nga yem ci xotti baax baaxale gaa yu xarnu bi.
ba
Serigne Saliou Mbacké waa ji ko sopp dal di baax ci Serigne Saliou ku mu sopp ngay gën di baax, waaye ku ko weddi dootoo baax, waayoo ko war na xarnu bi. Moo woote xel koom di ko gor ba tax murid yi kenn ku ne jóg gàddu gobar ba mel ne ku jëm xare ba dal. Serigne Saliou Mbacké yaa bay ta bay loolu tool bi Yàlla bi yow yaa ko matal, yaa bay ta bay loolu. Serigne Saliou Mbacké borom njurul, borom jàppalal, borom ñaara, borom umul xuraa, borom jannatul mahwa, yaa bay ta bay loolu tool bi Yàlla bi yow yaa ko matal, toolam bi sant na la, waa tool bi sant na la ci Serigne Saliou. Kenn du Serigne Saliou.
Fatou Abdou.
Ne ko ñun ñëpp moo fees suñu xol Mbàkke.
Boo gisee sëñ Mat Diagne fi mu indee Imam Akbar Serigne Abdoul Khadir Mbacke bu Cheikh Khadim wax digganteem ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu jóge fa ñëw ci Serigne Saliou Mbacke borom jamono, wax digganteem ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax ñëpp ànd nañu maase nangu ne mooy Serigne Touba.
Dëgg la.
Wér sëkk. Waaye njabootu Serigne Touba gi noonu ñu mel ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy dellu soir rek ci thème bi ñuy waxtaane, mooy tolluwaayu Cheikhul Khadim ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy roy gim ko roy ba ay njabootam kenn ku ci nekkit foofu rek nga teg sa tànk, maanaam fi Cheikhul Khadim tegoon tànkam roy yonent bi, ay njaboot tamit kenn ku ci nekk foofu nga teg sa tànk. Exemple parfait bi bokk na ci sëñ Abdou Khadir mi ñu tudd léegi ak sëñ Abdoulaat, wax nga ko léegi, sëriñ Saliou, sëñ Moutala, Mouhamadou Moustapha, sëñ Fallou, kenn ku ci ne rek koo ci jël, sëñ Abdoulaye Mbacke koo ci jël rek, ba ci soxna Maymunatu Mbacke mi nga xam ne moo woote li nga xamante ne moom la ñuy màggal bu weeru koor jotee, dafay firndeel ne kenn ku ci nekk Sëriñ Touba nga roy. Ñu bàyyi rek xëy na ci foofu ñu dugalaat beneen question parce que waaw.
Waaw.
Cheikh Mbacke.
Papa.
Sëñ Mbacke, waaw.
Waaw, sëñ Modou, xam nga da ngaa toll ci sëriñ bi mbindam ak sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax dalan yallahu ala muhammadin wa xaadiri ahmaduna li samadi. Waxam ne dalan yallahu ala llahi bila taqarurin wa taqaba. Yonent Yàlla su borom moo ma tegtal yonent bi ma war koo liggéeyal. Kon nga ñëw ci tey ci
waaye yonent bee sakku ci sunu borom itam Mu liggéeyal ko.
ma liggéeyal ko.
Cey.
Donc borom mathématique dinaan transitivité d'une relation.
Oui.
A day nekk en relation avec B, B en relation avec A.
Bàyyil sama tubaab boobu nag. Transitivité moom maa ko moom.
Waaw.
Ah, transitivité d'une relation moom maa ko indi ci kër gi. A est en relation avec B, mais B est en relation avec C. Ah, mais diggante Cheikhul Khadim, papa, bëggoon naa ñëw ci tukki bi. Bi mu demee, indi na sërite, mais digganteem ak yonent bi ci foo xamante ni fooy jegewu ko, pilim jegewu ko, te xolam fees dell ak yonent bi, mu jàkkaarloog ak ay garab rek, naka la ko doon dundee ak cofeelam ak yonent bi?
Ma ñëw ci sa question bi tuuti. Mooy Serigne Touba bi mu ne bërët Dafa dem rek wuti Yàlla, ndax bëgg bu mu bëgg Yàlla ak xam bu mu xam Yàlla. Yàlla ne ko man nag kenn du ñëw ci man direct te jaaroo ci Seydina Muhammad.
Mooy escalier.
Kon dalaani Yàllaahu ala Muhammad.
Ñu escalier bi.
Ba mu demee ci Yonent bi, Yonent bi jàpp ci loxoom, mu ne dalaani Yàllaahu ala Muhammad wa xaadani Muhammadin li samad.
Dëgg la.
As-samad moo Yàlla. Yonent bi moo jàpp ci sama loxo indi ma ci sunu borom. Dalaani Yàlla alallahi bilaa taxarul umri taqabala, ma def des ak sama borom. Waaye Serigne Touba li gën a neex mooy bi ko Rasul indee ci sunu borom daf ko présenté. Ñëw rek ne ko Yàlla ngi nii. Daf ko présenté ne ko kii kenn ñi ma bëgg ñëpp nag la moom seen ak bëgg teg ko ca place moo ne ak bëgg mu dikkee wat leen.
Dëgg la.
Bëgg gi ma bëgg amul ci sama xeet ku bëggee noonu, ku ma bëggee noonu. Kii nag tagg na ma ba garab yi bii ma amoon lépp ci ay may may naa ko ko. Léegi nag man jeexal na. Yow mi du jeexal nag yow laa koy indil bëgg nag may na ko. Serigne Touba ne borom ne yeneen bi baal ma tuuti rek nga may ma tuuti sama digganteeg sama borom. Ma wax ko li ma bëgg.
Tey.
Mu ne Yàlla man nag damaa jaboot tabarile, dama bëgg nga may ma may goo xam ni bu àdduna yi tukki beneen mbindeef dootu ko am.
Tey.
Beneen mbindeef dootu ko am, dootu ne diw ñi kenn mësu ko am te sama gannaaw it keneen dootu ko am.
Waaw.
Sunu borom ne ko.
Nu mu ko bindee?
Mu ne ko. Inna sal juudi.
Wal baqaay wal.
Inna sal juudi wal ula wal jamaali maalikal mulki sil kamaali wal kamaali.
Sil huda wal kamaal.
Wal kamaal.
La ilaha illallah.
Kookoy Xaadimal Mustafa.
Kooku Xaadimu Rasul.
Moo tax sunu borom ne ko nag dana la may loo xam ne kenn du ko am. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xaabat maqaani an siwal baaqil karim wa inna nii abdul xadim laa ku dul Yàlla. Gis nga abdul xadim jooju laa bëgg na waat. Mooy jaamu Yàlla fu mu toll dana man jaamu Yàlla laa buy liggéeyal Seydina Muhammad Kon moom bëgg bëgg Rasul di ko tagg amul woon sa ko doon na taarif xasida boo xam ne bi mu koy tagg dafa mel ni daa am dafa jeex.
sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Cheikh.
Cey.
Serigne Touba nee na ma xalaat ni man sama deret jii bu dul deret bu dul daa it mën naa bind. Nee mu jël saatu xotti yaram wi deret ji saltati muy tagg Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn musu ko.
Boobu daa amoon stock. Ndax bu daan bind tur Mohamed tur yi. Daa jox
Muhammad yooyu nag la ma doon bind ko daal di ñuul ne damay koy bindal.
Waaw.
Ngir tara Rasulullah ci daadu weex. Deret du xonq wala ngir bëgg bu bëgg Seydina Muhammad. Xanaa nit mën nga koo bëgg ne roy ko ci mbaax, waaye dem ba egg ci nag di xotti sa yaram ngir bëgg koo ko bëgg.
Daa yaa jeex.
Kooku Papa lay.
Moo tax ma naan xaaral mi daal di
Kooku beneen dimension la ci diggante ak Seydina Muhammad.
Daal di xaara fa
Nee na ëllëg baal ma tuuti Serigne Modou.
Waaw.
Moo tax Serigne Touba bu ëllëgee loolu lépp nag ma doon defal yonent bi di ko tagg ba demee ci muqaddimaat mawaahibu jës bu xasida yëpp ik fi nii wala xad karab naa xasida yëpp xasida bu nekk doy na waxtaan.
Dëgg la.
Waaye Serigne Touba nee na loolu lépp la ma ca amee ci ay tuyaaba yëpp dama ko def muy njotu xeetu mboolem Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax man li ma tax a ñëw mooy yërëm nit ñi, mooy dundal sunna. Ndax ku wax yonent bi wax sunna. Sëñ Tuubaa ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata wa xaraa wa inni ahmadu. Dama ñu ngi
Sëñ Modou mu mel ne sax tukki bi dëgg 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 sax yàlla ji mooy bokk ci ñi àndoon ak sallallahu alayhi wa sallam bëgg ramm ñooñu waaye bëgg a doon liggéeykatam ca daaw mi.
Waaw.
Sababu xaybati
sababu xaybati
jaa
Fi nga nekkoon neex na.
Sababu xaybati an Allah arada an anala minu jaa wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi.
Xaadiman ji rek.
Maanaam.
Qaala Musa xaadimul xadim.
Ay Musa Ka.
Liman awaa taqaddumul xadimi yaa saa'ili an sababi taazimi yawma xuruji sayxuna alxadim min daarihi tudaa bi Mbàkke baari bisni xaaliqil baraaya baari xaytu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sëri safar. Taarix ba mooy 1013. Lim bi lee wóor su ngeen ma dégloo te ñii ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seete.
Waaw góor.
Kuréere mbir day laajte ku xam lam xamul.
Macha Allah.
Laaj leen mbiram ku leen amal lu kenn amal. Gumba njàccaar yaa ngi tee ngeen a wedam laaj leen ku xam la mu xamul.
Mu mel ni Bëgg li tax mu bokk na ci sabab bi sax bëgg goo xam ne bëgg na ko yonent bi.
am na solo.
Waaye nag bëgg na garaat yoo xam ni. Garaat yooyu yombul.
Mu ne moom da ko jaayante ci bëgg gi mu bëgg yonent bi di ko liggéeyal, mu am lu kenn musul am.
La ilaha illallah.
Moo tax mu ne ila yaqadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sëñ Mohamed, Baqara ba naa si Yàlla waxu ne damaa tële dara.
Déedéet.
Yàlla ne may fa'aali maa yurid, lu ma neex lay def, maa yor qudratu wal irada, kattan ak namel ci man rek la jóge.
Cey.
Li man na mu nag tam neex ma, may damaa na mu Sëñ Tuubaa mel lu kenn melut, am lu kenn musta am. Sëriñ Tuubaa bi mu demee maa ngi dem di liggéeyal yonent bi.
Cey.
Ngir lan? Am lu kenn amul ba léegi man mboolem xel yonent bi. Xoolal keroog ba muy way xasida yaa rahmaanu yaa rahim, wala boog rahmaanu rahim, di xasida rabbi bi maa yasrau lasxaana qad fajaa bi jaay afdal li man di laa qad la jaa am nii li rabbin karimin la sharika lahu wa sadra al yawmi nurun sax almala muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi bi ismihi kulli bihi kala adu ilahi allazi hammat mawaibuhu li jumlati xalqi ma yaxtaru mbala ba may gata yaa malikal mulki. Boromam ne ko lépp loo wax daana ko may. Ne ko yaa malikal mulki, Yàlla ne ko loo wax daana ko may de.
La ilaha
Maami Serigne Cheikh Mbacke ne ko yaa malikal mulki, mu ne ko loo wax daana ko may de. Mu ne ko yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadi, mu ne ko irham jamii al wara.
Irham.
Kon li yonent naan ummati ummati, moom mu ne irham jamii al wara, lépp lu nekk ne ko Yàlla na ko dugal ci yërmande yi. Kooko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Waaw, sëñ Modou,
ndeysaan.
Mbakke yaram.
gannaaw ba mu liggéeyalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Seydina Mohamed jox ko ba deseetul lenn lu mu ko jox, mu yóbbu ko ci sunu borom ne ko yow mi dul jeexal mayal ma ko, ndax man lépp loo ma joxoon jox naa ko ko moom Xaadimu Rasuul.
Cey. La ilaha illallah.
Waaye loolu yëpp nag dafa mel ni rek li sëñ Tuubaa doon sàkku ci yonent bi, doon ko sàkku ci sunu borom subhaanahu wa taala, yërmande ko lal, te ndax te yërmande googu yëpp ñeel jaam yi, muy doomu aadama yi
Dëgg la.
Waaw, ndax yërmande moo am solo, ndax jullit ñi soxla na yërmande Yàlla.
di mbindeef yi.
Waaye la mu waxoon ca Matlabul Sifa yi, Yàlla ñi kat mooy giñ lay mooy du seen tayeef, ban bi nga leen bindee moo nekk sobe, waaye leer gi bàyyi ko ci yow dafa set. Kon nag seen bàkkaar yi bu leen ci topp, te ñoom kat ku ci jàq lu mu metti metti danaan Yàlla dong la, xam ne ñëpp xam ne yow waaye asaw ko yaay aqat li xafati lam yusrika bika ahad.
Mooy yërmande.
Kon na nga leen jéggal, ndax kat da nga yore kër goo xam ni ñoom ñëpp moom lañ bëgg Serigne Cheikh.
Dëgg la.
Àjjana nga yor kërug àjjana, ñoom ñëpp moom lañ bëgg. Kërug safara nag moom dañ koo ragal a ragal a ragal ba duñ ko sax waxtaane. Ma bëgg nag yow Yàlla nga jéggal leen, ndax safara si amul la njariñ, àjjana ji amul la njariñ, te ñoom sa àjjana amal na leen njariñ te safara amalu leen njariñ. Kon Yàlla na nga leen may safara, na nga leen may àjjana ki sa coobare, ndax kenn ci ñoom kat mënu laa jëfal lu ko yóbbu àjjana, waaye sa yërmande rek lay taxaw di ko yaakaar, sa yërmande rek, ndax xam nañ yow rek yaa yërmande kon bi.
Oh. Kenn du Cheikh ndax.
Ci yow rek la ñu yaakaar yërmande, ci yow rek la yërmande mën a bàyyi ko am njariñ. Yërmande ju mën a doon laa biire lay doon, waaye yërmande dëgg yaa ko am. Yow mi nga xam ne koo yërëm na doo ko ba yërëm leen, ndax ñoom dañoo lompañ, ndax ñoom dañoo tuuti, ndax ñoom dañoo tuuti kattan, moo tax rek ñuy mooy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye bu ñu moyee bu ñu paree dañuy tiit de, xam nañ yow rek yaa Yàlla, ndax yaay allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam samad wa sarmadan bil mulk wa sarmadan bil faraj.
Malikun ahadun karimun lam
La ilaha illallah.
Kooko Cheikh suñu borom. Kon yow Yàlla moo tax Sëñ Tuubaa ñesoog mbindeef yi xeet ndimbalu yërmande xeet wi la. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nee na ko yaay nixmatu rabbal alamina wala tuhaddu, yow yaay yërmande mbindeef yépp. Bu ñu waxee mbindeef yi nañ wax ne yaay seen yërmande. Te wallahi Sëriñ Modou Diop, Yàlla musul may àdduna xéewal gu toll ni Sëñ Tuubaa.
Naar yi ñoo wax ne Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha hazihi al-xalaa'iq kullaha mawlaaha.
Ku la ma barke Sëñ Tuubaa.
Nee na Sëñ Tuubaa mooy yërmande bi Yàlla gi nga xam ne Yàlla moo ko wërsëgal jaam ñëpp.
La ilaha illallah.
Naar yi ñoo ko seereel loolu.
Le sauveur de l'humanité.
Moo tax Cheikh Sidiya Baba bëggoon ko, mbëggeel koo xam ni dafa jaaxaloon nit ñi sax, bañ ñu sax Sidiya dafa complexe.
Ndeysaan surtout yonent bi.
Lu tax mu ñëw rek topp ajam bi?
Nit ku ñuul ki.
Mu ne leen déedéet, sama maam moo ma ni, sama maam moo ma yëgal ni kii soppeem la, ku ko sopp ma sopp la. Deret boole ko ci de, pas-pas ko ci boole. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni pour nga am li nga bëgg il faut nga am al himmatul aliya, mooy pas-pas.
La ilaha. Bu kawe.
Alal fawaahidu alal xaqaidi, innama al amalu binniyati.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa nag yéen ñu am mooy liggéeyal Yonent bi, waaye liggéey boo xam ni bépp jullit fu mu mën a nekk daf ci jariñ. Te yaakaar naa àdduna bépp ñu ngi jariñ Sëriñ Tuubaa ci ay waxam, ci ay jëfam, ci ay laaya biir, ci digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Bëgg ko koo xam ni bu minute masaa ñëw sax di tagg Yonent bi, Sëriñ Tuubaa naan mayal leen ma ko, day jël am jox ko.
Daana mayal leen ma ko ndax mi ngi may taggal sama sopp bi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku amul lu mu desal ci boppam, amul lu muy réservé ci jëmmam, lépp daf ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jox kooku mu ko jox yonent bi nag moom la ko Yàlla nangul ba tax lii ko topp lépp moom Sëñ Tuubaa ci nangu ko Yàlla nangu liggéeyab Sëriñ Tuubaa ci yonent bi sallallahu ak bëgg gu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, ñu bàyyi la sëñ bi.
Bu ko defee nga daal di yënguwaat tuuti, daal di ñuy bégal rek. Tey bégal gi du ñu la wax ne la fi ngay jaar, waaye xoolal li nga yëg rek, ndax wàccaayu safar la. Lépp loo xamante ni yëg nga ko sa diggante ak Cheikhul Khadim, ndax wax naa la bu weeru duggee ñëpp dañuy bég, ñëpp dañuy kontaan. Léegi nag Baye Modou, bëgg naa nga bégal ñi ñuy seetaan ñëpp. Fi mu toll nii nit ñi yëg-yëgu safar gi ci seen ay nopp la ne, ci seen ay gët.
Dëgg la.
Safar gi gën a sori nag mu doo koy daw dugg ci seen deret nag, kenn dootul toog ah.
Man zannani xayra xadimil Mustafa Fa innani axdimu bi Mustafa.
muy ndeysaan.
Man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimu bi Mustafa. Axdimu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Man zanna annahu yakunu abada murdiyu bima ka xilmati bada fagarrahu dalaalu wal idlaalu yanqaadu li minhu bil xalaalu. Madaatu xablu lada limbarwali madhan wana an misli kullu wali. Madaatu manan lada ma yomba maha uyubi wa kafani zanba. Madaatu inda unasi galwa madhan kafani al ida wal balwa. Minni ilay xidmatun qad laazamat rawdatu ila alxiyaami uzimat. Radiya li sibtahu aljaylaani alayhi ridwanu allazi a'laani. Radiya anni sibtahu Abul Hasan alayhi ridwanu yuxallidu alhasan. Radiya li sibtahu Tijaani alayhi ridwanul mubidil jaani. Radiya anni alxulafaau alarbaa xustu rida almuqarrabina almutbaa. Man lam yakun anni yarda falkarim radiya li yarida laysa yarim. Jaza ilahu almustawa xayru jaza kama taxabala wa waadana jaza. Salaatu man karamahu yalxaani ala allazi duna albira alxaani. Laaz Abdullahi xaadimu rasul, xaadimu rasul, laaz Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xayr rasul. Tam tam nawtili bi ma jiiti jaani faaxa wa kunta liya bil marjaani illa yaqutta maa bi Abul Hasan faaxa bi xidmati nabi jaddil asan lii xutta maa faaxa bil jaylaani alayhi ridwaanu allazi alaani illa yaqutta maa bi Abul Hasan faaxa bi xidmati nabi jaddil asan tamamtale bi maa bi tijaani faaxa wa kunta liya bil marjaani alayhim ridwaanu wassalaamu kama bihim xad intafa salaamu lii xutta maa anniya zahza danas surtout xadim al mustawa misanas.
Kontaan nañu sëñ bi, kontaan nañu bu baax a baax Serigne Modou Diop. Li ñu cëralee woon ci waxtu jeex na, ñu bàyyi la Serigne Modou Diagne nga tàggatoo.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, jërë leen jëf, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sunu papa Ablaye Lam, di ko siyaare bu baax, di siyaare Serigne Cheikh Mbacke Mbuub suñu xarit, di nuyu Soxna Fatou Abdou di ko siyaare bu baax, di siyaare Serigne Mouhamad soppe Sidina Mouhamad. Ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi wér, di siyaare suñu wasila Serigne Omar Mbacke moom Cheikh Abdou Khafour Mbacke, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi ànd wér, ñaanal mboolem l'islam bi Yàlla fi jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Serigne Modou.
Waaw, Di leen siyaare, di siyaare sama baay bu baax bi sëñ Abdoulaye Soxna Faat Abdou, yow ñu ngi lay siyaare bu baax.
amoon nañu mbégte dalal sur le plateau.
Di siyaare sama xarit bii nag Cheikh Mbacke Mbuub, moom mi nga xam ne wax fa dëgg Yàlla.
Sama xarit la waaye sama mbokk la. Wax fa dëgg Yàlla, mu wooma boobu ba tey, bëggoon na ko bul yàgg, waaye tey la ko Yàlla dogal. Waaye di siyaar sama xarit nag, di sama lépp, ñu bokk lépp, bokk deret, muy Cheikh Mouhamed, moom nii muy nit ku baax moom itam. Bis bu Yàlla sàkk lii tamit yéene moom la sunu borom mottali, ñu koy siyaar di ko jox wàccu waayam, nga xam ne ku ko gis rek sa xel day dem ci yonent bi. Di siyaare sama nijaay ju baax jëm bàyyi ci kër ja, Alaaji Pambay. Waaye di siyaare sama xarit bi sëñ Modou, moom tam muy borom xam-xam. Waaye ñu ngi siyaare murit yëpp, di siyaare jullit yëpp, di siyaare képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Di ci jiital sama bunt nag ci kër Serigne Touba, muy Cheikh Mouhamadul Mamour Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Di siyaare askan wi yëpp.
Merci. Jaajëfal nañu la bu baax a baax. Lu ñu cëralee moo xat, lépp naa ko papa tàggatoo bi. Donc di remercier bu baax a baax Serigne Modou Diagne ak Serigne Modou Diop. Waxtaan bi am na solo, li ñu fi jot a dégg lépp ci Cheikhul Khadim sedd na xol. Di remercier également ki nga xam ne moom mooma jàppale ci maquillage bi, Rema Beauté, mi ngi foofu ci cité Damel. Numéro téléphone am 78 101 60 62 48 ak fulaar bi. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax.